Gi nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñuy duggee génn ci yaatal gi tey jii. Kon ci conseil des ministres, njiitu réew mi di président Macky Sall bokk na kon ci li mu wax moo di dimanche bi di ñëw mi ngi sàkku ci askan wépp kon ñu xëy dem amal ay vote, lépp nag ñu daal di koy teg kon ci jàmm ak ko dal. Yooyu les vote kon Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam si candidat la woon, moom daal dinay mujjee dellu gannaaw. Nee na nag lii mbir la moo xam si yàgg nañ ko waxtaane seen biir ngir kon topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni moo sàllo projet bi. Njiitul plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg janloog taskatu xibaar lañ doon amal, ñu teelu kook Khoudia Dia.
Gannaaw ba ma demee waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal ñëpp, rawatina ci président Ousmane Sonko, ñu nekk suñu plateforme politique Avenir Sénégal bi ñu bëgg te di ma gunge, dama décider incha Allah élection yii ñu jëm muy le 24 mars 2024, sama candidature du ma ko continuer. Bu leen ma voteel man Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñuy voteel, mooy li ma décidé, mooy li ma jàpp ni moo ci suñu projet bi. Mbokk yi, réew mii nga xam ni Sénégal la, dañu cee toll ci jamono joo xam ni mësuñoo dund lii ñu dund ci wàllu politique. Situation politique bi ñuy dund moom la ñuy wax ci tubaab situation bu exceptionnelle, ndax dara normalul ci élection yi ñu jëm. Élection bi normalul, candidature yi normalul, processus bi normalul, datu élection bi normalul. Jamono jii ñu koy def ci weeru koor te mënoon koo def depuis le 25 février, jamono ji normal. Am réew nag buy dund dund boo xam ne li fa xew masu faa xew, nit ku fa nekk te am xel mënuloo jàpp ne li ci lu normal rek ngay continuer di dox. Bi nga xamee ni seet nañ ko, waxtaanee ko mën ak président Ousmane Sonko, ndax bi nga xamee ni tànn na Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mooy candidat bi porté projet bi, Yàlla def ci suñuy pexe ñu amoon ñaari candidat yeneen, muy man ak doyen Habib Sy, ñu jàll nekk ay candidat. Ñu xam ni bu ñu génnee suñu candidature bàyyi ko, amaana candidat bi nga xam ne moo nekk kaso dara dal ko fa wala ñu gàntal ko, su ko defee projet bi dootul am benn candidat bu koy taxawal. Ñu ànd ci encadré, jàppale, bu ñu dem campagne ñu baax campagne pour wax ci projet bi nit ñi mën ko dégg.
Lii kon ay pexe la yoo xam si Pastef ñoo ko teg ngir nag bëgg a gagner élection yi ci premier tour. Ki ñu gisee moo di kon xeltukat bi le di Abdou Fatah Fall, ñu teewlu ko ak Jean Paul Ndour.
Candidat Cheikh Tidiane Dièye moom bu toogee ba léegi mu ne day kii day wàcce candidature am, dal di gunge ku ñuy wax Bassirou Diomaye. Loolu daa nekk firnde ci li nga xam ne Sonko waxoon na ko, waa Pastef waxoon na ko. Dañuy ne woon ñoom dañu présenté ay candidature, muy moom Cheikh Tidiane, muy Habib Sy, dañuy décidé woon, muy Bassirou, dañuy décidé woon présenté ay candidature yu bare. Bu ko defee loolu nga xam ne ñoom dañu foog ne nguur gi loolu la bëggoon, mooy maanaam tere leen ñu am candidat. Bu ko defee ñoom dinañ mën a fexe ba am au moins kenn. Léegi Yàlla def bi ñu amee ñett nag, te gis nañ ne seen candidat bu gën a kii bi, bu gën a fës bi, xëy na si moom la ñu gën a am yaakaar, mooy Bassirou. Ñu jàpp ne fii nii gannaaw ay bés daal moo des fii ak jongante bi, élection yi, yeneen ñaar ñi dal di bàyyi. Habib Sy moom defoon na ko Linguère keroog, defe na tey Cheikh Tidiane moo ko def. Waaw, li ñu si mën a jàngaat nag mooy xam nga ñaari hypothèse moom mënoon am ci nu ñuy demee ci élection yi. Benn bi mooy ñu fexe ba premier tour ñu tas électorat bi. Waaw, bu doon loolu dañuy bàyyi candidat bu nekk dem, candidat bu nekk xëcc. Bu ko defee candidat majorité bi nga xam ne ñëpp defe nañ ne moom mooy favori, bañ a am 50%, 51% pour jàll premier tour. Léegi deuxième tour jotee, ñu dal di woo opposition bi yëpp, ñu ànd pour daan ko. Xëy na boobu première hypothèse la woon, mais daa mel ni deuxième hypothèse bi bii ñëw ni moom la waa Pastef jàpp, mooy ñoom natt nañu seen doole te gis nañ ne xëy na war nañoo mën a gagner premier tour. Moo tax ñu woowaat seen mbir yëpp, nar a boole lépp la ñu am, fexe ba dimanche incha Allah premier tour yëpp dal di yem foofu noonu, ñu dal di gagner. Dafa mel ni daal ñoom calcul boobu la ñu def, ci kaw loolu la ñuy liggéey.
Élection yi, vote yeeg campagne bi lépp ci ak dal lañ ko war a amalee. Commission épiscopale justice et paix fari ci jàngu bi, ñoom nag ñoo daal di bëgg loolee tax ñu yëkkati seen kàddu ne tamit den ci amal ab campagne ngir gën a ñaax askan wi ci lu ni mel. Abbé Alphonse Seck moom mooy seen secrétaire exécutif, ñu teewlu ko ku mu kalsum lii.
Commission justice et paix, soo déggee loolu ci jàngu bi, dafa di kuréel boo xam ne liggéeyam mooy yee nit ñi, mooy yee xel yi ci lépp loo xam ne day jubal dëkk, day jubal nit, day saxal jàmm te day tax nit ñi mën a ànd di dund ci jàmm. Te dañoo seetlu ne ci semaine yii ñu jóge, fitna jógoon na bu baax ci réew mi ba mu am sax ñu ci ñàkk seen bakkan. Moo tax ñu tànn te ren ne dañooy def campagne d'éveil des consciences, maanaam di yee conscience yi, di leen conscientiser te woo nit ñi ndax ñu dàq lépp loo xam ne day indi fitna ci réew mi, ndax loolu xejul ci Sénégal. Jeunes yi la ñu gën a bëgg a sensibiliser ci wàll boobu, parce que li ko tax mooy fitna bi su amee ci réew mi, nañ ko seetlu, jeunes yi lañ ciy gën a gis, te ñiy loru ci fitna bi tamit Jeunes yi ñoo ci gën a loru. Moo tax ñu leen di yoo, ñu leen di yee, di leen woo. Li may tëjee daal mooy ñaan ndax dimanche bii di ñëw doon dimanche jàmm ci Sénégal. Mu di bés boo xam ne jig na Sénégal. Ñu def élection bi génn ci, mu di élection bu rafet. Te Sénégal tànn ci ni mu ko buggee ki mu yaakaar ne mën na téye réew mi. Te ñu ñaan Yàlla mu jàppale kooku ndax li ñu yaakaar ci moom mën koo mottali ci kàttanu Yàlla.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Moustapha Diakhaté lancé lu ñu duppee daaray Sénégal, nga ne kon fi ñu toll nii nag jot na ngir ñu ñaax askan wi ci li ñu jublu ak nag tolluwaay bi ak mbir meeg nag ni mu bare. Kon tabaxaatu bâtiment yu bees yu RTS nga xam si nag toll na ci 1000 mètre carré, moom ay studio rajo, télé, ay salle sport ak yeneen i mbir. Njiitu réew mi di président Macky Sall nag gontu daal di koy inauguré ni ki tey ji, ñaax ñi nga xam si ñoo di liggéeykat yi ñu kon gën a def seenub liggéey ca na mu ware, waaye itam bàyyi xel bu baax a baax kër gi ba mu gën a mucc ayib. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi ñu tegee xeer bu njëkk bi le 7 juin 2022, RTS daal na jot siège am bu bees bi nga xam ne R+10 la. Ñu ngi koy tabax ci 1000 mètres carrés. Siège boobu am na ñetti studio télé, ñetti studio rajo, salle de sport, restaurant ak li ni mel. Macky Sall.
D'un coût global de près de 34
Siège bi ñu ngi koy tabaxee lu jege 34 milliards de francs CFA, defaree ko ci anam bu méngoog jamono, xarala yi nekk xarala yu bees, mu am lépp li nga xam ni dafay tax ba nit ñi mën a liggéey ci anam gu jag ànd ak xarala yu bees yi.
Vous êtes dans l'ère de la modernité.
Njiitu réew mi di ñaax ñi fay liggéeyee fexe ba seen siège bu bees boobu ñu téye ko ci anam gu jag.
Et le premier défi, c'est le bon usage.
Li ma bëgg rek mooy mbir mi ngeen toppatoo ko bu baax a baax ndax seen alal la, waaye tamit ngeen fexe gën a góorgóorlu ci liggéey bi ba lépp li nga xam ni éthique ak déontologie la wala boog lu audiovisuel laajte ngeen joxe ci seen bopp.
Qui régissent votre métier et le service public de l'audiovisuel.
Liggéeykatu RTS yi di rafetlu seen siège bu bees boobu, seen directeur général di delloo njukkal njiitu réew mi Macky Sall, Racine Talla.
Ce bijou que vous mettez à la disposition des agents de la
Siège bi li muy firndeel mooy ci wàllum liggéey bi fexe ba nga xam ni suñu programme wala boog li nga xam ni war nañ koo def askan wi gën ciy gis boppam. Jamono jii nii loolu rek moo ñu dese.
Environnement chaque jour plus concurrentiel.
Projet bii nag ay sénégalais ñoo ko xalaat, ñoo ko tabax, te nguuru Sénégal moo ci dugal kopparam.
Foofee la njiitu réew mi xibaaree ni kon suba ak tey jii daal dinay xaatim décret bi jëm ci financement service public de l'audiovisuel. Macky Sall ne kon loolu day tax RTS gën a daal di mën a moytu ay jafe-jafe, waaye itam gën a moom boppam. Ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Je sais que la RTS a besoin de plus.
Xam naa ni RTS dañu soxla ndimbal, rawatina ci lu jëm ci wàllum koppar, ndax bi ñu doon def pose première pierre tour bi amoon na li nga xam ni digoon naa leen ko, mooy fexe ba gaawtu signer projet d'application bi nga xam ne dafa jëm ci code de la presse bi nga xam ne dafa jox avantage éditeur public audiovisuel yi. Li ni mel def naa ko tey jii ci suba, ndax signé naa décret bi nga xam ne dafa jëm ci financement service public audiovisuel. Loolu nag dina tax ba RTS war a mën a am li nga xam ne noonu lay def ci ay technique am ba mën a am koppar. Loolu tamit dina bokk ci li nga xam ne dina dimbale RTS ci jafe-jafe koppar yi nga xam ne yenn saay daf koy am. Taxawaay bi nag ngir dimbale RTS wala bokk audiovisuel public bi, bi ñu toogee 2012 ba léegi tàyyiwuñu ci.
Porte à la RTS depuis toujours, mais surtout depuis 2012.
Kaddu yi njiitu réew mi président Macky Sall, Abdourahmane Diallo moo ko taataan tekki ko ci wolof. Groupe Média Al Mouridiya ba nekk ca Touba te daayira Hizbut Tarqiyyah moom ko foofu nag dafa daal di tàkk, lu bare bari yàqu na fa, ay fiili courant yu laalante moo ko andi. Youssou Diop moom mooy directeur général ba, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Cant rek moo fi am, ndax dogal bi suñu borom indi muy lu mel ni ak daay ñëw ci Al Mouridiya mënoon na ànd ak musiba ba kenn root kenn loruwut. Kon li nga xam ne mooy li yàqu matériel rek la, te matériel li ko fa def Yàlla suñu borom mi lay kattanal ba tey jii def ci yow lu tax nga mën koo yeesalaat. Kon ak cant rek la ak di yees feddaliwaat sunu jaayante suñu diggante ak Sëñ Tuubaa. Dëgg la, dogal moom toujours daf lay jàngalaale tamit ci wàllu àdduna, ngay gën a xool nooy songee li nekk sa kanam, ndax loo xam ne coupe-circuit la démarré, coupe-circuit donc problème électricité mu daal di jël ampleur boo xamante ne yàq na fa lu bari. Les dégâts matériels am na, mais dégâts matériels boobu li tax mu woyof mooy yàgg ngeen dégg ñu naan Al Mouridiyyah la première chaîne IPTV au Sénégal. Kon Ñun fi ñu toll nii tey jii bi dogal bi amee, ñoo ngi nii di liggéeyaale tamit ci masarab bi nga xam ne moom lañ seq ak Cheikh Mamadou Mountakha, dara bañ cee sooxe. Kon ñu ngi sant di masawu suñu bokk taalibe yi. Lañ ko jot a yëg nañ koy jàllalee mooy wane ne lu viral la, lu leen ñor la, lu leen yitteel la. Waaye nag nañu xam ne Sëñ Tuubaa du ñàkk dara.
Ñu wéyal wax ci jafe-jafe yi li xong leen xëy tàkk yàlla UNSAS, ñu teewlu ko ak Mamadou Oumar Ba.
Di yëkkati seen kàddu di naqarlu tey ji kër gi ñu bëgg salfaañe muy chantier naval bi, concession bi bëgg ko jaarale ci anam boo xam ni pour ñoom dara leeru ba tey àll bi mi ngi lëndëm kurus. La ministre bi la mu wax ba léegi dalul seen xel. Ñu yaakaar ni bu mu leen di leeral, maanaam ni mënul jël benn matukaay. Ndeyu mbiri gi président de la République yëgu ko, war na jaar DCMP, war na jaar ARMP, bu mu xaw am njuumte sax wax ARCOM, c'est un peu trompé de pays. Ba léegi leerul ci liggéeykat yi, parce que yaakaar naa ni passation marché public bu ñu koy def ci anam bu mucc ayib, dañ koy jaarale par voie de presse, surtout avis d'appel international la war a nekk concession bu toll nii. Donc loolu tey ba tey suñu njàqare des na. Beneen bi li gën a tey xel mooy li mu ci jaxase affaire marine bi ak Dakarnave. Moo xam ni am na projet boo xam ni jële fa chantier naval yi, dindi leen foofu, jox place marine nationale, parce que mu ngay wax problème souveraineté nationale. Ci anam bi ñu toll tey jii, fi ñu toll ci contexte bi ñu toll, ngay wax souveraineté nationale, souveraineté économique, pétrole, gaz, dénk ko ay waa bitim réew, ñoom ñoo koy doxal entreprise. Xam nga ni foofu wax fa affaire souveraineté amatul.
Tey jii mooy bëccëg gi àdduna wërngal këpp jaglele kon xeex jàngoro yi bëñ. Fële ca diwaanu Linguère nag daal nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Docteur yi nga xam si seen xel màcc jëm na ci wàllu yi daal nañ ci wax. Baye Assane Diaw.
Feebaru bëñ mi ngi gën a am doole fii ci Linguère. Bekay Ñaan nekk chirurgien dentiste ci district sanitaire bi, wante tamit nekk point focal santé bucco-dentaire ci biir région bu Louga.
Biñ commencé constatation yi ak léegi def na 4 at. Liñ constaté mooy nit ñi dañuy gën di yokk rek. Moo tax ministère de la Santé jël initiative 3 at yi ñuy dëgmal ñu accélérer sensibilisation bi, wàcc ci terrain bi, wax ak population yi, bañ a toog suñuy bërëbu liggéeyukaay rek, mais ñu wàcc ci terrain bi, wax ak population bi, sensibiliser leen. Société bi tam créer ay moyens yoo xam ne dinañ fexe ba santé bucco-dentaire bi accessible à toute la population.
Muy leeral sax yan matuwaay la nit mën a jël ngir aar say bëñ.
Ku nekk war nga di dem ci dentiste lu mu néew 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 benn yoon, mais ñaari yoon lañ santaane 6 weer yu nekk. Même boo amul bëñ bu bënn, même boo amul métit, da nga war a dem ci hôpital, parce que mun nga am bëñ bu bënn te doo ko yëg. Bën bënu bëñ yi mu ngi commencé ci première couche bëñ bi, émail bi. Émail bi dafa dëgër, tissu dur la, carie bi su fa nekkee doo ko yëg. Mais yow léegi boo demee ba commencé yëg métit rek, mooy carie bi jàll na émail boobu ba mu ngi dem ci deuxième couche.
Ngir ñuy faral di waxtaanee lépp lu mën a gàllankoor bëñ ci biir kër yi, moo waral mu seeti gune yi am 5 at jàpp 12 at.
Tout tànk loo ko jàngal ci école bi, bu demee kër ga daf koy pratiquer wala mu koy nekk di répéter. Di nga gis sa parent bi di def naka sul noonu, mu ne ko déedéet, docteur bi ñëwoon école wala maître bi lii la ma jàngal. Donc tout tànk yi ay vecteur d'information lañ. Ba pare ëllëg tam ñoom ñooy nekki les futures générations. Bu ñu leen jàngalee les bonnes manières, les bonnes habitudes, xale boobu su ko màggaalee, société bi ñuy am ëllëg dinañ nekk ñoo xam ne feebaru bëñ yi ngay gis actuellement nii dina wàññeeku bu baax.
Chirurgien dentiste bi ak ñu koy jàppale ci liggéey bi jot nañoo dem ci ay école, moo xam ci wàllu élémentaire wala ci wàllu préscolaire, ngir amal ak dongo yi ay waxtaan, ñaax leen ci yenn anam leen mën a mucc ci feebaru bëñ. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëg léegi ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook Aliou Cissé ak gaynde yi.
Aliou Cissé yi ak gaynde yi nga xamee ni ba tey ñu ngi ci wàccaayu yi la ñaari match xarito nar a dox seen diggante Gabon ak Bénin, 22 fan ak 26 fan. Bokk na ci liste bi moom mii di Mikayil Ngor Faye, doon tout tànk foofee ca FC Barcelone. Bile sélection nag di guléet ci moom. Gannaaw loolu ni ki tey daal dina yëkkati kàddu ci li nga xam ne moo di yëg-yëg yi mu amoon gannaaw ba ko Aliou Cissé daal di tànnee ci yile sortie. Moom défenseur central ci côté gauche bu FC Barcelone, nga xam ne ni ci fàttali dafa wuutu ci liste bi kii di Mamadou Lamine Camara mi daal di blessé. Moom le nag li muy daal di jàpp rek moo di mbégte képp gu muy am ak i tamit accueil bi nga xamee ni équipe bi réservé loon nañu ko. Ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba.
Taulier bu sélection ñi amagul 17 at atum 2019, Mikayil Ngor Faye woowaatuñ ko woon ci équipe U20 yi ak équipe espoir yi. Tey jii nag mu nekk première sélection am ci équipe nationale A, mu koy dund comme défi bu bees.
Du nga nit koo xam ne kuy gaaw a tiit quoi. Moi moom je suis humble, genre lu ñëw rek man ma koy jëlee nii dogalu Yàlla la quoi.
Parce que en plus tamit j'ai fait mes preuves. Am na tamit équipe nationale, comme ni ñu koy waxee rek, équipe nationale bu mag la, am ay joueurs yi mag ñoo fi nekk, ñu jóge ci club yi mag. Comme que su ma fi ñëwee rek jàngante laay am, jéem a dugganteeg ñoom, xool nu may améliorer de plus.
Ancien bu institut Jàmbaar, doomu Sédhiou, ne intégration bi jaar na yoon bu baax a baax ci tanière bi.
Samay grand frère ñoo fi nekk yooyu noonu. Léegi ma su ma ñëwee damay jàng ci ñoom, gën a performé wu. Commencement nag, franchement, ba may ñëw foogoon naa ne affaire dina xawoon gën a métti, parce que man maa ngi doon xale, maa ngi fiy ñëw, maa ngi fiy fekk samay grand frère ñoo xam ne yàgg nañ ci tanière bi ba pare. Après ba mu ñëwee nag, ba mu gisee ambiance ak yooyu, gars yi ni ma accueillir, genre affaire bi daal dafa ma jaaxaloon quoi, parce que man xalaatewu ma ko woon noonu, mais ils m'ont très bien accueilli.
Saison bi, Mikayil Ngor Faye disputé luy tolloog 24 match ci championnat D3 ak Barça Athletic, mu dugal luy toll ci ñetti but ci ñeenti matcham yu mujj yi.
Mamadou Omar Ba ci Mikayil Ngor Faye mi bokk goon ci liste Aliou Cissé, groupe boo xamee ni kon ñu ngi toll ci 30 ci li nga xamee ni moom moo di foofee ca France, ca Amiens, gannaaw ba nga xamee ni kii di Abdou Diallo dafa daal di déclarer forfait. Ni ki tey nag mercredi, séance huis clos lañ daal di amalati comme ni ñu ko amalee démb. Jeudi moom Aliou Cissé dana tijjiwaat buntu tanière yi ci séance d'entraînement veille de match bi nar a dox seen diggante ak ñii di waa Gabon. Ñu wax ci football ba tey ak li nga xamee ni moom moo di Jeux olympiques Paris 2024, nga xamee ni ki tey jile daal dinañ amal tirage au sort match de poule yi nar a am ci góor ñi ak jigéen ñi. Ci groupe A, ci wàllum góor ñi, ñu jàpp ne France moom fa lay daal di féetee, àndee kook États-Unis ak barragiste bi nga xamee ni dana génn ci diggante Asie ak Afrique ak it di ak kii di Nouvelle-Zélande. Ci groupe B bi, Argentine ak représentant africain bi le di Maroc ñoo fay daal di féetee ak kenn ci qualifié asiatique numéro 3 ak it Ukraine. Ci groupe C bi, qualifié asiatique numéro 2 moom moo fay daal di nekk ak Espagne, Égypte ak République dominicaine. Ak it ci groupe D bi, qualifié asiatique numéro 1 daal ci ànd ak Paraguay, Mali ak Israël. Qualifié asiatique yooyu ngeen di dégg moo di ci goxu Asie bi, ñeent ñoo fay daal di génn, waaye ku ci nekk xam nga ban numéro boo qualifié, ban poule ngay daal di wutili ji. Ci wàllum jigéen ñi itam ñoo amoon lu ni mel. Ci groupe A bi, France bu Hervé Renard dana ko bokk ak Colombie, Canada ak Nouvelle-Zélande. Groupe B bi, États-Unis, Maroc wala Zambie, comme ñoom ñaar daañu laale, kon kenn ci ñoom ñaar day daal di bu génnee ci groupe boobu lay daal di bokk, àndee ko ak Allemagne ak Australie. Ci groupe C bi, Espagne, Japon, Nigéria wala Afrique du Sud, naka noonu ñu bokk ko ak Brésil. Kon loolu le mooy poule yi nga xam ni moom moo daal di génn ci Jeux olympiques Paris 2024 ci wàllum góor ñi ak jigéen ñi. Jeexal tàggat yaram ak athlétisme, dellu fële ca Ghana ak li nga xam ni moom moo di Jeux africains yi le. Sénégal amal beneen médaille ci wàllum athlétisme, moom mi nga xam ni kon moom moo di Cheikh Tidiane Diouf amal ñetteelu médaille pour boobule discipline. Ci finalu 400 mètres homme la koy daal di amale, moom mi jeexal kon ci ñetteelu place su course bi ak chrono bi le di 45 49. Nigérian bi le moom moo daal di jël li nga xam ni moom moo di médaille d'or bi, di Chidi Okezi bu Nigéria, kon 45 06 la koy amale, jiitul ki nga xam ni moom moo di doomu Zambie bi di Muzala Samukonga, moom mi nga xam ni 45 37 la koy daal di amal. Kon muy li nga xam ni moom moo di ñaareelu médaille de bronze pour athlétisme ak ki nga xam ni moom moo di Sali Sarr. Ci fàttali, gannaaw ba nga xamee ni amal na ko moom ci triple saut, moom mi jeexal itam ci ñetteelu place bi le ci première participation am sax ci li nga xam ne moom moo di Jeux africains. Moom Sali Sarr kon amal li nga xam ni amaloon médaille d'or ci li nga xam ne moom moo di Jeux francophonie yi ñu amaloon ci août 2023 ak argent ci championnat d'Afrique 2022. Ci atum 2021 daanaka ci huitième place championnat du monde junior, foofee la daal di féete woon. Gannaaw bi la médaille nag, jot na ci yëkkati kàddu, ñu teewlu ko.
Kontaan naa parce que pare woon naa pour def mieux aussi, mais comme niñ koy waxee rek, Yàlla lu mu dogal rek mooy am. Mais alhamdulilah, alhamdulilah laa mën a wax. Ah, ñu gën a préparé wu pour prochaine compétition yi di ñëw, championnat d'Afrique et tout, voilà, incha Allah. Pas trop compliqué, le niveau bi yéegul woon yéeg yi ñuy wax, mais bon, nii la mënoon demee en fait, entraînement, rythme et tout, mais Yàlla baax, Yàlla baax, lépp lu ma mën a wax, Yàlla baax, incha Allah.
Mu doonoon Sali Sarr kon ci médaille de bronze gi muy daal di am ci li nga xam ne moom moo di triple saut ci yooyu les Jeux africains de foofee ca Accra, Ghana.
Léegi mujjee ngaa kii.
Waaw, léegi day xaw naa niin lool fi mu nekk nii moom.
Jaajëf Pape Malick, jërë ngeen.